Mu daanu jël tekki der gi nga xam ne ci xaftaan bi ci biir la ko takkoon. Jox ko sëñ Saliou. Der googu te ku naan bàyyi. Xam naa ne dongo yi moom ginnaaw ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Tey jii rek maa ngi koy waxtaan ak Serigne Assane Mbacke mu Serigne Saliou. Ko baax mu ni ma sëñ Lamine, ma ne ko Mbacke, mu ni ma waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ci dongo yi sëñ Saliou day yow la war. Moo tax ñoom lañ koy defal, ñoom njabootu sëñ Saliou gi ak dongo yi sëñ Saliou yëpp. Waaye Baye Fallu Serigne Saliou moom dafa am taarix boo xam se ne day gudd, moo tax deesu ci mën a kii. Waaye maam Cheikh Fall ci jëmmam ñun moonu féetale ci boppam ci mbir moo xam ne day mbirum baatin, moo tax du neexal nettali ca xel ko. Loolu it ba mu amee man dem naa ci Serigne Modou Aminta Fall wax ko ko, mu sant ci loolu daal ni ma ah kon day sant nañu sunu borom, santate maam Cheikh Fall ba Cheikh Ibrahima Fall cëram feeñee fii ci xel kom. Booba liggéeyam xel kom la dem na bàgg ci sax neexal ma keroog maa ngi ñi ma àndaloon daan ni ma ah këru xel kom gii day seexee toppoon Sëñ Tuubaa ku fi sëb cër feeñul dëgguwul woon ci njariñ. Keroog neexal na ma lool, kontaan ci. Waaye loola taarix la boo xam ne dafa bàttine, moo tax du jar nettali ci télé. Waaye nag loolee taarix ba mu amee moo ma dunduloo maam Cheikh Fall. Mën naa ni lay daara Serigne Saliou maa ci njëkk a taxawal kuréeli Baye Fall, ñuy roy maam Cheikh Ibrahima Fall, di root, di buub, di dimbali gone yi nga xam se ne ay tout tànk lañ woon, ñu jiitu leen ca daara ja ca tane leen. Daan ci def ay taalif, daan ci dox ba riir mi ba mu demee ba xumb nag. Ci la ñu dem ci Serigne Saliou xamal ko ne ko kun naan Lamine Seck day ma ngay ànd ak ay gone yu baree bari bari du dund mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbir mi looloo ko yóbbu ci sëriñ bi. Booba ñoo ngi daara Touba Belel, waaye bi may àgg ci sëriñ bi nag booba soppi naa Touba Belel ba dem Daaru Tanzil. Ba ñu demee Tanzil nag bi ñu sëriñ bi woowee maag mbooloo mu bari, sëñ Assane Mbacke mi ci la naroon a bokk, waaye booba dafa fekk mu génn wala mu jàpp. Yàlla def ñu ñëw ba nu dikkee ba mu nuyoo sëñ Saliou rek ak melokaan wa ma yoroon booba Baye Fall gi may dund. Ci ma laaj yow yaay kan, ma ne ko man maay Baye Lamine Baye Fall, Baye Fallu Serigne Saliou. Sëñ bi ne loo ci jublu? Ma ni tekk ne ko ah damay roy maam Cheikh Ibrahima Fall ca xel kom de, ca damaa gis ne sa jëmm ji kat dama cee gis maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog sëñ bi daa di daan. Waaw, teg ci ay kàddu yëpp incha allahu am nañu ci moom ab cër de. Ba ci yàgg mu ne tekki nii ma incha allahu kenn ëppale wuñ ci. Keroog moo ma nettali boppam daa yëkkati ñaari loxo ñaari baaraamam yii moom sëñ Saliou ni ma sàllaaw de ñaari maamam yii Serigne Touba rek ko am. Ma ni tekk, mu ni ma ndax xam nga ko? Ma ne ko Mbàkke bëgg naa koo xam. Mu ni ma Serigne Touba rek moo am doxinu Serigne Mbàkke Bousso ak doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca maandoom ga nag mu ni tekk daan ni ma sàllaaw nee nañu maam Cheikh Fall daawul julli, waaye Serigne Mbàkke Bousso day da daan julli ba ab jëwam noor. Àgg na it ci jaamu yàlla benn ci bopp baraay cere ju ñu wowal mën na cee dund bis ba bis ba dellu si. Daan ni ma waaye ñoom ñaar nañu uutee fu nu jaar ba noppi tase ca sëñ Touba, kenn ku nekk laq ngërëmal yàlla day sëñ Touba rek am ñaari maamum yooyu. Daan ni tekk daan ma ci tegal daan ni ma waaye day sàllaaw day yoon woowu ngay gis ñoom ñu jaar fa, kenn ku ci nekk yoon wa mu tege woon koo ca dar rek ànd ak moom jëm ca borom ngir ma sëñ Touba de. Nanu xamul kun koy def kay mooy ka ngara la teg fii tànk teg fee tànk. Daan ni tekk nag daan ni waaye sàllaaw de man di yoon wii ma leen teg làmbutuwuma ko di, mooy yoon wu ma Sëriñ Tuubaa tegoon maag ñi ma bokkal baay ca sàllaaw fa ma jëm xam naa ko bu wér, ca ko ma bokkal baay naw nga ba ci. Keroog borom xel comme lii la ñu daal di wax. Waaye nag maam Cheikh Fall day ko koo xam ni digganteem ak Serigne Saliou dafa bari ay taarix ak i jaar. Xam nga daje nañ Thiès, fa la njëkk daje ñoom ñaar. Daje nañu it njaarim. Booba sëriñ bi mi ngi ci maanaam dëkkum njaarim boobu toll ci jàng alxuraan, jub na sax wattu ko. Ndax boobu lettre bu siiw boobu ngay dégg ñu naan Serigne Mbacke Jaxate Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon jox ko ko, ni ko Serigne Saliou Mbacke saa su soree ci alxuraan baa mu wattu ko na nga ko ko jox. Waaye fii ak nga ko koy jox bu kenn xool lettre bi. Lettre ba Sëriñ Tuubaa lu mu ci bind mu sëñ Saliou rek ko gis. Ndax sëñ Mbacke Jaxate nee na ba ma joxee Serigne Saliou lettre bi, Serigne Saliou da ko lemata xool ci tuuti ni ko mbaa kenn gisu ko, mu ni ko déedéet, mu ne ko maa ngi moom rek ko war a gis, sex ko sàq mi ko war naa su ko. Lettre ba foofee la yem. Nee naan ci joojee jamono nag romb na kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njaarim, fekk riir mi kii loolu mu jaar fa. Ba mu dikkee nee nañu mbooloo mi bari lool, mu toogee ca ginnaaw. Maam Cheikh Fall di waxtaan ak mbooloo mi di leen laaj yow diw yaay diw, ana diw ana diw, di laajte ba si yàgg maam Cheikh Fall jékki-jékki wàcc toog yu toog ci suuf. Daan ne ñi ci kanam ñoo ginnaaw waaye ña ca ginnaaw ñoo kanam. Fekk na boobu yëg na Serigne Saliou ci baat booba nee nañu def na Serigne Touba defoon keroog ba mu dajalee doomam yi ni leen kenn ku nekk waxal loo bëgg ma defal la ko. Ba doom yi kenn ku nekk taamu li nga bëgg mu defal la ko. Jotaay ba sax nee nañ sëñ Modou Moussa la njëkk ni waxal loo bëgg ma defal la ko.
Sëñ Modou Moustapha mel ni daf ni ko ne sëñ Fallou tànn tànnaaleel ma, ndax sëñ Fallou yéene na Modou Moustapha loo xam ni sëñ Modou Moustapha yéenewu ko boppam. Ñoom ñaar ñuy génge loolu, kenn nanguwut a tànn. Ba jotaay ba ka ci njëkk a tànn Serigne Bassirou la. Waaye keroog ba mu agsee ci Seydina Serigne Saliou mii, dani ma ko yët Modou Moustapha jël ko, fab ko jox ko say rakk ngeen koy joxante ba mu agsi ci man bu Serigne Saliou daal suuf, ndax wormaal ko ak fu mu ko tegoon. Keroog it ca jotaay ba sëñ Tuubaa xam nga nee na leen ah mbaa na ngeen xam ni aw ma doom, taalibe rek la am. Ba mu waxee loolu it taalibe rek la am. Keroog la sëñ Fallou jaayante ni ko jaay naa sama njural jënde ko taalibe. Waaye keroog ca jotaay ba nag moo yëkkati sëñ Saliou teg ko ci kawam di ko sotti parfum miski kaala ko kaala gu nuroog moom, naan ko sama jëmmi bopp moom dong. Keroog maam Cheikh Fall def na loolu ca jotaay boobee ci njaarim mu gisanteeg Serigne Saliou, yët leen ma ko. Ñu yëkkati sëñ bi mu ni bu mu laal mukk suuf. Keroog ba mu dikkee it uuf sëñ Saliou, keroog jëflante naag yu mel noonu ba yëkkati addiya yu baree baree bari jox ba xaw faa junj sax ni ko ah xet googee ma doon xeeñ ci kookee mi ngi may xeeñ ci kii, mbaaru day moom ba si yàgg, mbaaru day moom di ko topp ba si yàgg mu ne ah du mbaaru day moom sax mooma. Xam nga yaay sëñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a wax Serigne Saliou ci kaw suuf. Waaw, yaay Serigne Touba. Sëñ Modou Moustapha daa toog xalifa sëñ Touba, xarala lool ak xam-xam ak xel mu ñaw, ñu koy woowee Amdi Moustapha. Cheikh Mouhamadou Fadel toog ginnaaw sëñ Touba daan namoon a aji te mujj ko def mu ajale ko ñu koy woowee Alaaji Fall. Sëñ Abdul Ahad moo njëkk a dégg Serigne Touba sëñ Abdul Ahad. Waaye Serigne Saliou moom nee na la ma xamaloon ni sàllaaw day lii du daay mukk, mooy man de sama Serigne Touba moom Cheikh Ibrahima Fall moom ma ko njëkk a wax. Moo tax Serigne Assane Mbacke sama xarit loolu dafa ma koy wax, Lamine ma ni ko Mbacke, mu ni ma ndax seetlu nga leen? Ma ni ko ah lan laa seetlu? Mu ni ma na nga seetlu ni Serigne Saliou ak njaal binam sëñ Touba la, waaye ak mujjëm Cheikh Ibrahima Fall la. Loolee la ma daan wax. Waaye nag Serigne Saliou ni ñu mënee ñàkk xam maam Cheikh Ibrahima Fall, noonee lañ mën a noonee la xam Serigne Saliou umpee. Ndax dafa am koo xam ni ku baax la, dafa siyaari woon Serigne Saliou Mbacke, daal di koy xamal ni ko sëñ Mountakha Gueye siyaari Serigne Saliou Mbacke daal ni ko damay sant nag maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mu jox ko nag wu rëy boo xam ne dañuy sax gétt ga ba fa gën a rëy nañ ko ko jox, ndax ki muy sant yeeyoo na ko. Jox ko ceeb boo xam ne ak xéewal goo xam ne daanaka bis ba attunu ko ak xaalis bu bari. Mu noppi ne ko Mbàkke de maa ngi koy sant waaye xaw ma ci moom dara de. Saliou teg ni ko sàllaahu de yaatu na ci de, ñàkk a xam ci moom dara yaatu na. Ku dul yàlla mi ko sàkk jëwriñam jëm ko booleel xamoo woon ci moom dara. Waaye man de li ma la ci mën a misaal leen rek la. Cheikh Fall moomu daal melo woto boobu ñuy woowee ambulance la. Ñu ko sàllaaw de oto yi bari nañu lool ci yoor wi. Wu ci dikkit maanaam loolee nga xam si ne moo leen di xamal ne leen da ngaa war a taxaw, su soppeekoo ba am melo xonq yëpp dañuy taxaw. Feeg soppeekuwul yor melo wert di ñoom ñëpp ñu benn du ci sañ a dem. Waaye ndax ambulance su dikkee des na ko téye? Mu ni ko déedéet, mu ni ko moom ay mbirum noonee la mel. Nga xam ne moom loolu la ko ci misaal, loolu moo lay misaal ni rek moom am na lu mu xamoon ci moom, macha allah.
Loolu tubaarkàlla dëppoo nag la ko Cheikh Mawlaay ne ni waxoon. Tariixuhu xayru turux saalikuhu ka fal xarax xadan yakunu kal barax inda sixan fi jasar. Xam nga loolu la rek, maanaam ki ku kenn du téye moom mooy Cheikh Ibra Fall. Yoonam wi mooy ngën gi yoon. Te ko ca sóobu du lakk, te ëllëg day mel ne melax ca rajaj lu bañ jéggee siraat. Kon fii loolu sëñ Saliou misaal ci ambulance mooy Cheikh Ibra Fall. Te sëñ Mat Jaw Paxa waxoon na ko ëllëg suñ gisee lu na ray rek nga xam ne dem nga ak sa waa kër. Waaw, comme nee na ko yow yaa gën a te du taxaw fenn. Te it Cheikh Ibra waxal na boppam ne maa gën a gaaw melax. Waaw, loolu bay daaw dëggee la ko wax. La xel di xel xeli la ca gannaawam. Xam nga xel gis nga ni mu gaawee. Xel mën naa toog fii léegi dem bitim réew ñëwaat. Cheikh Ibra nee na gaawaayu xel, ñetti xel seen gaawaay. Soo leen lëkkaloon da koo xeeb ba teg ca dara sax, xam nga du luñ mën a wax. Waaw, na xel di xel xel la ca gannaaw. Loolee la ca gannaaw maa ko gën a gaaw. Cheikh Ibra ko wax. Kon xam nga li sëñ Saliou seere ci ne mooy ambulance. Parce que ambulance kenn du ko téye. Te moom la. Li nga wax itam ci bëgg gi mu ko bëggoon ak fonk gi mu ko fonkoon. Nga xam ne dafa xam li xew. Xam nga li fi sëñ Muntaxa gi doon wax, xam li xew moo yombul. Xam li xew yombul. Te sëñ Saliou moom daa xam li xew. Cheikh Ibra itam xam li xew. Kon ala kulli alin rek da koy jàpp ne moom mook sëñ Tuubaa kenn ci lañ. Ndax keroog bi sëñ Saliou feeñee jamono, dégg naa ci kilifa mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne ay waay ñay dajeek moom jamono.
Wallaahi.
Te loolu gis nañ ko ci ñi sëñ Saliou yar. La Cheikh Ibrahima waxoon laay nettali, te gis nañ ko ci ñi sëñ Saliou yar. Dafa wax ne ay waay ñay dajeek moom jamono. Daan ne ñeewuma ku njëkk, ñeewuma ku mujj. Ñu ne ko Fall koo ñee? Mu ne jamono ak Serigne Saliou laa ñee. Dégg nga ñi jamono teg Serigne Saliou. Daan na jamono sëñ Saliou nekk day doom ku ca nekk. Cheikh Ibrahima wax de nee na ku njëkk dana la ñee, ku mujj dana la ñee. Waaw, loolu la waxoon.
Jamono jum nekk ku ca nekk nee na ku njëkk dana la ñee, ku mujj itam dana la ñee. Waaw, kon dafa mel ne doon gim doon sëñ Touba di ku mujj ci doomi Sëriñ Touba yi, loolu day lu yàgg lu sëñ Saliou teeloon nag, lu Seex Ibra teeloon a gis, mooy li nga wax na ko yaay sëñ Touba. Ndax sëñ Moussa Ka ba muy wax naan mbooleem li fi dooni saalixiin ci sawu jant ak feneen, yàlla na Saliou mii di seen jant bitim waa xarnu bi.
ci sowu jant
Boobu sëñ Moussa fi nekk. Ana lu ko xaw xam nga sëñ Saliou lu doy waar a ngi noonu. Mbooleem li fi dooni saalixiin ci sawu jant ak feneen, yàlla na Saliou mii di seen jant bitim waa xarnu bi. Te sëñ Saliou nee na saa bu ma ko masaan dégg di wax am yi ndax da ca am yaakaar, te dégg nga loolu feeñ na. Ba kon ba ñuy wax naan sëñ Saliou mooy sëñ Touba, te moo fi mujj ci doomi sëñ Touba yi mujj a toog. Kon dafa mel ne loolu yàgg na, te loolu la Cheikh Ibra teeloon a gis ci moom. Ndax ñem yar tey ku leen gis xam ne ñuy dund Cheikh Ibra Fall lañ. Ndax dund Cheikh Ibra mooy dund ak taalibe, te mooy li gën nag. Mooy li gën. Loolu sëñ Saliou doon def ci donge yi, muy tarbiye beeg yooyu nga xam ne doon xel koom dem nañ fa ay yoon, gis nañ na donge yi daj ak ca lañ nekk. Te it gis nañ seen tolluwaay ci Cheikh Ibra. Loolu xam nañ ci dara. Waaw, ndax dañoo am bokk ci ñoo xam ne donge yi dañ daan jóge tàkkusaan ñëw di leen nemmiku si. Muy ku mel ne sëñ am di ndaw moom bàyyi si ànd. Yaakaar na xam nga ko. Kon cofeel googu ñu amoon ci Cheikh Ibra Fall tey moo indi lii, Seydina Aliou.
Lu am solo. Xam nga li yéeme si Serigne Saliou, lii yëpp junjoon na ko. De dégg nañ ci ay nettali yu wër. Ñu ne junjoon nañ sax ni mooy kii mujj si kii ku ñu mujjee gis si njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul. Nga xool maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu jëflanteex moom. Moom la jëflanteeg daanaka njaboot Serigne Touba gi. Ndaxte xam nga ni mu jàppee woon Serigne Touba noonu la jàppee woon njaboot gi. Ndaxte xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jàpp ni Serigne Touba mooy boroomam. Te muy du wër, ndaxte loolu du ñu noppi di koy di wax. Daa jébbal Serigne Touba léppam. Te yaa ngi dégg sëñ Lamine sànq wax sànq lu yéeme nii. Sa jotaay ba Serigne Saliou Mbacke egsee. Ak xekkam geeg yéeme geeg lépp rek. Daa fekk fa jotaay bi yam ca gannaaw. Mu daal di toog. Waaye sa maam Cheikh Fall yëg ko si baatin. Waaye li mu doxalee moo yéeme. Dafa doxalee ni muy doxalee diggante ak Serigne Touba.
Ak wér.
Ndax bu mu ko yëgee, dafa wàcc toogu bi. Kon Serigne Touba la ko jàppee bu baax a baax. Nga xam ni kon maam Cheikh Ibrahima Fall, li muy wax naan man kat alalub Serigne Touba la. Ndaxte yaakaar naa ni yow mi nga xamante ni sa waajur da ngaa nekk ak moom ci biir kër gi. Lépp lii alalam yaakaar naa ni sa alal la, yow mi nga xamante ni moo la njabootee. Cheikh Ibrahima da kaa doxee ko ak njabootam si kanamu si ñi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul. Loolu noppiwu si benn yoon. Waaye Serigne Saliou it maanaam jël maam Cheikh Ibrahima Fall def ko kilifa di ko doxee bu baax. Ndax dégg naa daanu ko woon sàlloolu benn yoon. Ndaxte saa bàyyi Cheikh Ibrahima la daan wax. Waaye yemul si di koy di wax. Ndaxte fu ñu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall dégg naa da daan sax ndeysaan am lu mu yëg. Ndax bëgg gi ci moom fa mu teg waajuram ba fa la ko teg. Waaye ci doxali nit soo xoolee Serigne Saliou da doon roy bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ma koy waxee mooy ci fonk liggéey gi ak ni nga xamante ni moom la tëralee, xam naa ni xelkom gi dina si ñëw bu baax. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jóge nañ barki Dembo Njaay Ndar. Gis nañ ni nga xamante ni moom la tërale woon Ndar. Si mbay, si jël taalibe ku nekk mu placé la, maanaam li tubaab di wax activité économique bu Ndar nga xamante moo doonoon capital bi, daanaka moo ko yoroon si yooyu jamono. Xoolal Serigne Saliou si jamonoom. Activité économique bu réew mi moom moo ko yoroon. Si wàllu mbay, si yeneen i jëflante yoo xam ne xëy na mbay mi dafa gën a siiw. Te xam naa ne seen Lamine dina si ñëw. Waaye si ak économie réew mi lu si bëri si loxoom lay jaar. Moo xam ay taalibe yoo xam moo ne fi teg wala njaboot gi ku si nekk foo xamante moom la la teg. Ngay doxal loo xam bu teewoon loxoom si réew mi, yaakaar naa ne bu boobaa dara du ko jar. Kon loolu yëpp mu doon ay similitude, ay nuróole yoo xamante ni dox na si digganteem ak Serigne Saliou. Te dara warulu ko lu dul bëggam si Serigne Saliou, lu dul fi mu teg Serigne Touba, fa la teg maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Saliou. Day dellu si li nga doon wax naan, li mu ko doon wax naan di ñaar kenn kee. Loolu du daanu ko woon wax noonu kase. Waaye lu mu doon jëfee si ay yënguteem la bu baax a baax si njàngat li ñu gis ñun.
Jërëjëf si tubaarkal, loolu wér na, da ko doon jëf bu baax a baax sëñ Lamine.
Waaw.
Te defe naa yéen lu bëri teewe ngeen ko.
Waaw, sëñ Mamour. Serigne Saliou, maanaam li nit ñi war a xam rek, du xalifab Serigne Touba. Loolu la maam Cheikh Fall doon jàng si. Maa ngi lay wax lu yéeme ni nag. Serigne Touba daa toog ci njaareem junju nii ay xalifaam ñeent la ñuy doon. Ñu ne ko lu tax? Mu ni sunu borom nee na xutbu samaan yi ak xutbul xoos yi ak mu jaddidi ak labdaal yi di des ci jamono, sama waa kër la ñuy feeñ, sama kër la ñuy feeñ. Dundu Seyduna Muhammad jur di 63 at, daan ni moom la suñu borom moom la ma dig ni moom lay tasaare ci samay xalifa. Loolu nag li koy firndeel mooy Serigne Modou Moustapha, su ma juumul 20 at yi manqué benn la utu Sëñ Touba.
Cheikh Mamadou Fadel moom da ko daan junju dàkk. 24, 24. Sëñ Abdou Lahad 22 yi manqué tuuti. Sëñ Abdul Xaadir at mu manqué tuuti. Fi mu ne 20 at yi manqué tuuti yooyu mooy mottali atum sëñ Abdul Xaadir bi. Sëñ Tuubaa du jum du jaawale. 20 yi manqué benn ak 22 ak benn ak 24, loolu daf lay jox 63 yi Seyduna Muhammad dundoon. Sëñ Tuubaa daane nag këlin di juróomeel kooku du doon sama xalifa, day jokk ci sama tolluwaay yóbbu ko foo xam se ni faw xana lépp. Daan ni kooku sama jëmm lay doon, damay del si tas sama kaala yi tudd Saaliha. Ñun ñoo koy woowee Saalihum, waaye Saaliha la. Dafa am benn dong bu musa bind benn kaamil, dikk ba agsi di ko ñaanal Serigne Saliou yàlla na fi ak téer, mu ni ko sala kaamil bi wow na koŋ, sama tur bi daal nga yàq. Ndax danga Saalihu gi da nga ko def masque ak lonk, ca lonk daa dëgg. Sa masque sa tur wii day ba ko Sëñ Tuubaa di bind Saaliha la def masque ko masque ak yet, ndax xam na ni maa war a jubal jaam ñi àdduna ak alaaxira, rawatina mu jóg jamono. Moo tax lu dëng waru koo rax. Dégg nga wax maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la xamoon di ko junj. Xam ni waa ji day dellu si, su dellu see Saaliha lay doon. Su dikkee fa Sëñ Tuubaa yi moom fa lay tàmbalee. Xam nga lu la koy xamal? 90 bi Serigne Saliou wuutoo Serigne Touba ci Zahir, Serigne Touba 75 at la dund. Serigne Touba Serigne Saliou bis boobu la am 70 at yi Serigne Touba dund dem. Keroog bi ko sëñ Saliou Touré bu Thiès di yëgal ca got ni ko sëñ Abdul Xaadir faat na. Boobu it ba mu dikkee dugg ci jumaay sëñ Touba ji ba wax la muy wax ak moom génn ca la tar rab yi maay sharax ba mu agsee ci yaa maalikal mulki yaa man jàllahan xawadin googu Serigne Saliou da koo baamtu ñetti yoon. Daan di sant naa yàlla ci def gi ma def bis ni ki tey ku dul moom yàlla ma ëpp la yërmande ci jaam ñi àdduna ak àllaaxira. Boobee sax bari na ñoo xam ne dañuy wax na ah xalifa bii de moom bay rek la xam, daanaka àdduna sax dese na ko xam. Waaye borom xel comme xamal leen ni àdduna man mii maa ko xam. Waaye la maam Cheikh Fall doon dund keroog ba mu feeñee jamono ca nga koy wax léegi, nga ni maanaam doon na wax ni doon na wax daan ni ñeenaa ñii jamonoon teeg moom ba jëfal ko. Waaye daa am leneen wax ju ci maam Cheikh Fall teg. Maam Cheikh Fall dafa wël bu teg ne daan ni du xëccoo dara de. Li tax du xëccoo dara nag xam na ni li gën lépp ci jamonoom li ci loxoom day mujj. Daan ni it jamono gi dikk dina woote ci su wootee ku juwul ba wooteetul. Nga wax fi léegi loo xam se ne mooy jëf ji nga waxoon ci maam Cheikh Fall, mooy li nga junj tarbiya. Serigne Saliou ne na tarbiya ku fi jaar doon ko def da nga ci doon barkeelu ak dik ko téyel, waaye yëfam la. Waaw, damaa musa jaar ci télé wax rajo wax benn wax boo xam ni benn waaye dañ ma sëñ Lamine li nga wax leeral ko de. Waxtaan ba ci mujj gi mu ne maa bëgg nga xaw a tàggoo waaye nga waxaale it Serigne Saliou ci ñan la. Ma ne ko bokkul ci ñenn, dama koo ber. Mu ne ma lim defal yàlla nag, ma ne ko lim defal yàlla mindeef defalu ko ci kaw suuf. Mu ne ma foo ko teg? Ma ne ko ci waxi Seyduna Muhammad, ndax kislaay la. Yonent bi nee na xayrukum man taxalama alquran wa halamahu. Ki gën ci nit ñi mooy kan? Ki jàng alquran ba xam ko di ko xam ne. Kon ki gën a gën ci nit ñi mooy kan? Ki ko gën a jàng ëpp ñu ko jàngal. Sëriñ Basiru nee na ku yor nopp bu ñuul ak nopp bu weex doomi Sëñ Tuubaa ji naan Sëñ Saaliw mu lëpp baati ca waxiwu ko doxiwu ko. Man ma tekki moo lëpp alal. Moo wax ku naan góoru Jóob daan ni ko sant leen ma yàlla de, la ma doon joxe de Sëriñ Tuubaa mi ngi moo koy dellu si tey. Daan ni tekk daan ni ko sàllaaw de àggoon naa ci ndax yéen a ngi fàttali ko jamonoy xaaraan ja nga xam se ne li ma bay ak li fi nekk ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu ak Sëñ Modou Saak Sëñ Abdu Lahat ak ñoom ñëpp, su nu laajee million dama koy jox 3 million. Ba mu ko joxee Sëñ Fallu am na ci yoon waxe Sëñ Fallu dañ ko ñetti ñetteetu nga noonu, lu tax nga ni ñett? Mu ne ko dangaa laaj doomi Sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk million, ma jox la ko danga ma ciy limaale. Beneen million bi nag maa ko joxeel Sëñ Bamba, ndax lu ñu laaj man maa ko war a jox waaleel. Xoolal kon moom mooy moom. Ni ko beneen bi nag murid yi nga xam se ni dañuy jamonoon teg man te ma bëgg seen jamono jooju doon jëfi jamono yëpp, moo tax ma joxe waaleel ko, ma joxe waaleel leen. Xoolal ñun murid yi nga xam se ne jamono Sëñ Modou Sa ak jamono Sëñ Fallu lan jamono teel, Sëriñ Saliou Mbacké suñuy addee joxe waaleel nanu. Su ko mosaan a joxe ba noppi nee na su ma dikkee ci kër gi lu mën a jënd kilo kemb du ma ko yor, damay mujj yónnee ci kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi mu may ma ay saako yu ñaam bi.
Jëfi Cheikh Ibrahima.
Ah, nee na saako yu ñaam bi yooyu, nee na saako yu ñaam bi yooyu moom lay jël, nee na ne gaañu xolli leen ko te bañ ko xollee paaka ndax ñam bi day demaale, nañ ko sakkanal. Su jeexee ma yónnee kër Sëñ Sohaybu. Waaye daan na leen di ñu ne leen sàllaaw de xanaa fi mu ne am na nu de, mu ne la mu ne ab denc la de. Jamono ngi dikk seen kër gii ak seen waa ji lépp fi lay mujj ba ku koy xaaraane maa ngi koy wut fi nga koy wut. Jamono jooju mujj nañ ci àgg. Li tax nag tarbiya gi ñëpp doon ko téyel, moo ko waxal boppam. Ku fi jaar doon tarbiya da nga ci doon barkeelu, waaye tarbiya mën Sëñ Saliou maa tax yàlla sàkk. Tudd naa léegi alxuraan. Ki fi gën mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Waxuma xel kom, xel kom fukki daara ak juróoma fa nekk. Xel kom mooy caati daara yi Sëriñ Saliou. Turu xel kom Sëñ Saliou tuddewu ko fa la ko fekk. Njaay lébu am ñu naan ko Njaay Ndumbe moo ko sancoon tudde ko kel kom, turu pël la.
Sëñ Saliou ba mu ko fekkee dane nan fa bàyyi tur bi ndax junjoon na ni dinaa ñëw. Waaye nag man dinaa fa def 15 daara, daara ju nekk mu wutal ko turub islam.
Waaw.
Daara ju nekk it gën gaa gàtt na fa jëy su nekk 313 di añee bërigo di réeree bërigo, benn loxo di leen dundal ca kenn musta gis ko taxaw naan sëñ Saliou laay yalwaana lu jëm xel ko. Saas yee xel li toog naa mu daan ni sàllaaw day dongo yi may faj, dongo yi may faj weer wu nekk lu tolloog 5 million dana ci dugg, léeg-léeg sax mu faji ab dongo ba bitim réew. Loolu lépp nag la ko waraloon mooy tarbiya ni mu ko def ni fi mu ko melaloon. Ba noppi daan ni sàllaaw meloo tarbiya laa leen bëgg a misaal. Daan ni ñetti baaraam yooyu daan ni dafa mel ni café ak ndox ma ak suukar sa, bu ca manqué café ga kenn du ko mën a jëfandikoo. Daan ni loole nag mooy jàng ak liggéey ak yaru. Bëgguma ngeen jàng ba noppi génn amu leen xam-xam doon matériel borom barke yi. Bëgguma ngeen jàng, bëgguma it ngeen jàng te liggéeyoo leen jamono dikk metti du ngeen am métier. Bëgguma it ngeen ñàkk a yaru ba yooyu yëpp su dajee ci yéen fu ngeen dugg du ngeen ko mën a jëflanteeg dem bi. Kon jàng la ak liggéey ak yaru, ca ñett yooyu moo tënk la maam Cheikh Ibrahima Fall daan doxe. Moo tax Cheikh Fall dénkoon ko ca Thiès. Su ma dellu si waatee ci laay ñëw.
Tubaarkalla, am na solo lool kay. Ndax loolu rek la doon dunde foofu. Xam nga ñun Yàlla dimbali nañu ba ay jamono yu bëri daan nañ fa nekk. Gis nañ lu bëri lu dong yi doon dund loo xam ne biñ delluwaatee ci mag ñi di leen laaj la Cheikh Ibra doon dundee, dara wuuteeg la sëñ Saliou nekkoon. Ndax moom liggéey rek lañ xamoon. Te Cheikh Ibra liggéey rek la xamoon. Waaw, te itam seen lépp ci bëgg sëriñ bi lañ ko teg. Defe naa fi de nii ñi gën a ràññeeku bokk nañ ci ñi sëñ Saliou yar. Te yaakaar naa ne itam ñi gën a ràññeeku fi ne nii bokk nañ itam ci ñi Cheikh Ibra Fall yaroon. Nga xam ne tey foo dugg ci ay diw sàngam Cheikh Ibra ko yar, diw sàngam, boo gisee kum yaroon képp dana la jaral yendu fa ay fan i fan i fan i fan ngir dégg mu ne la dégg naa ci làmmiñam mu ne nangam. Loole nag doon na Cheikh Ibra doon na waxoon na ne ay jamono ne moom xam na ne Sëñ Tuubaa dana dellusiwaat jamono. Loolu kilifaa ma ko nettali. Xam nga sëñ Saliou daan wax ne bu ngeen gisee ma fonk ndaw, ku tedd ki wóor na ma dina dellusiwaat jamono te dina jaar ci ndaw, dana jaar ci tànk yi daal. Waaw, te Cheikh Ibra waxoon na loola. Man ki ma nettali nee na ma ci sama am laa ko dégg. Toog nañu Cheikh Ibra mu ne ku tedd ki maag sëñ Bamba ñëw nañ ay yoon jamono, waaye man du ma dellusi. Waaye sëñ Bamba bu gisee lu ko jaral dellusi dana dellusi. Mooy waxi sëñ Saliou yooyu. Ñoom kon xam li ma la wax rek mooy xam li xew moo yombut. Te loolu la leen Yàlla dimbalee. Moo tax lim doon jàngale fi ne diir bi mu fiy nekk yëpp moom sëñ Saliou lépp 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 mooy la Cheikh Ibra per gisoon ci moom ba mu waxoon ne ñëw ma ko njëkk, ñëw ma ko mujj, ki jamonoon teg moom laa ñëwee. Te defe naa ne fi ne koo gis fuñ ne kii sëñ Saliou Ndakaaru gii sax bëri nañ fi dong yi ci bëri ñoo xam ne boo leen gisee rek xam nañu sëñ Saliou la yaatu nañ fi lool. Waaw, ràññeeku nañ lool nag. Ñu ngi ci ziar baax sëñ Bada Bey, sëñ Bada Bey, waaw, mu Sëriñ Saliou ràññeeku nañ ci bu baax a baax lool nag. Cheikh Ibra da ko gisoon Seydina Aliou, da ko teeloon a gis lool. Loolu moo waraloon bu masaana ñëw ci moom am na bis boo xam ne sax dañoo wax ne sëñ Saliou bi mu fay ñëw, ndax daana ko fekk njaaram lu bëri comme ni nga ko waxee ak Thiès, ndax nee na daan jàng yenn saa yi wàcc ci daara ji rek continuer kese yi. Am na bis nee na daf koo séen, nee na mu daal di koy gàttandu. Nee na daal di may foog teg ma ci kawam na ma xanaa doomi sëñ Bamba? Ma ne ko waaw. Mu ne ma benn ngeen dara wutewu leen. Nee na daal di may teg ci kawam, nee na wàcce ma teg ma ci kaw njoowaan gi, nee na samay tànk sax mënut a laal suuf. Nee na maa ngi xalaat ki ma ko nettali kilifa la. Te nee na bis ba mu koy nettali sëñ Saliou Touré fekk na ko. Daf mel ne loolu la, ndax nee na daa mujj koroog yëfi ak yóbbu ko ci àll ba sëñ Saliou Touré ko doon yeggale waxtaan. Waaw, nee na bi ma tegee ci kaw njowaan gi samay tànk laalu suuf. Sëñ Saliou nee na may xalaat sama xel ne ka may jàngal su yëgee ne génn na day dana doy war. Nee na mu tontu ma ci làmmiñam na ma xanaa da ngay bëj ko la gunge. Dégg nga Cheikh Ibra du nit de. Nee na damaa xalaat ci sama xel ne ka may jàngal mbaa du yëg ne génn na. Nee na Cheikh Ibra tontu ma ci làmmiñam na ma xanaa da nga bañ ko la gunge. Nee ma ne ko waaw. Mu ne ma bu la mag ñi gunge fere yi gunge la. Nee daa di may booleeg nee na kenn ñenn ci njaboot ga ak i taalibe. Nee na ñii ngi yenu piis ndimo, nee na ñi yenu saaku dugub, nee na lu ne ci addiya. Nee na sama poche yi da koo duy xaalis. Nee na te mboolem la ma booleel mat na 20 nit te ñu ngi sikkar topp ma. Ci xoole kuy ba ñu yëg la. Nee na sama poche yi mu duy ko xaalis ba mu fees dell. Waaye nee na bi may egsee ki may jàngal waxuma dara, ndax im naa fa comme moo xam ne ren ba déwén mën na cay dund moom. Daa mujj koroog tur ay xéwal sëñ Saliou Touré doon yeggale jotaay bi. Loolu kilifaa ma ko nekk ci njaareem. Kon loolu ku préparé woon la, ku xamoon ku ko xamoon la. Ndax Cheikh Ibra xam nga xam gi mu xam doomi sëñ Touba, wax nañ ne Nit daana ñëw na ko man doomi sëñ Bamba laa. Moom dafa lay foog teg ci kawam naa wax na dëgg di dis na gan kii doomi sëñ Bamba. Am na wax nañ ne diw ci doom koo xam ne sëñ bi da koo yar. Ma dégg nañu ne Cheikh Ibra ku ne ko doomi sëñ Tuubaa da lay may xaalis. Nee na mu ñëw na ko man da doomi sëñ Bamba laa. Nee na daf koo fekk teg ci kawam na ko yow da woyof nga toll xanaa di way sa baay. Waaw, xam nga xam gi xamoon loolu nga xam ne bu gisee doomi sëñ bi rek. Am na bis boo xam ne kilifa doon nettali nee na sëñ Saliou day ñëw nee na ci palanteer boobu mu daan génn ci njaarim. Xam nga palanteer boobu mu jàkkaloo raay bi day nekk sëñ Modou Fall benn da Cheikh Ibra daana fa génn. Fa la doon wax ak Baye Ibrahima Thiam naan ko su ngeen doonoon ne yaaram. Da dégg waxi Baye Ibrahima Thiam danaan toog nañ ci palanteer bi ci njaarim. Cheikh Ibrahima nanu su ngeen doonoon ne yaaram lu mu wax da ngeen koy bind. Palanteer boobu ba fii ma ne wax ak yow soppiwuñ ko, palanteer baa nga fa. Foofa nee na am na bis fa laa ko jaaree, nee na mu séen ma yónnee ñu jël si ma. Waaye nee na keroog bi ma egsee weeru koor la. Sëñ bay nettali de. Moo tax dogloo doomi sëñ Tuubaa Seex Faal dong ko sañ. Billaahi moom képp ko sañ. Nee na keroog daa fekkoon ma woor waaye nee na daf maa jox xéwal. Ki ko doon nettali kilifa la, nee na ma ne ko waaw Mbàkke noo def nag? Fekk neen damay waxtaane sëñ Saliou ba mu tudd Cheikh Ibra, ma ne ko kon xamoon nga ko? Mu ne ma waaw, mas naa ko fekk jaareem ci foofu, maa ngi ko fekk ci palanteer bi. Nee na mu yónnee ñu wii jël si ma. Waaye koroog weeru koor la de, waaye daf maa jox xéwal. Nee ma ne ko waa Mbàkke nga def nag? Nee na sëñ Saliou na ma xanaa doog te sant ca loolu ndax fekk na ma sant te sañu ma ko. Billaay kilifaa ko nettali. Xam nga loolu. Nee na loolu la ko wax de, doog te sant te loolu ndax fekkoon na ma sonn te sañu ma ko. Loolu kilifaa ko nettali. Kon sëñ naa lin dafay mel ne kooku xamoon na li tax mu ko daan wooyee kenn kenn te soxna Fat Ja daan wax ne gàtt xel mënta weesu nga jàpp leen ñaar, ñoom daal kenn lañ.
Kenn lan ndaxte soo xoolee man li ma si jàngee dëgg mooy Maam Cheikh Fall ci njëlbeen teel naa xam ne Serigne Saliou mi mooy Serigne Touba. Ndax dégg naa si mag mu baax. Dëgg yàlla mu nettali ni Maam Cheikh Fall ba ñu jàllalante Serigne Saliou ba mu agsi si moom. Ba mu jëflanteeg moom loolu du mu doon jëflanteeg. Maanaam jëflanteeg moom ni muy jëflanteeg Serigne Touba su toogee si wetam. Dañ si dellu si wax nga sànq ndeysaan teggin gi nga xamante ne sàmm na ko digganteem ak Serigne Saliou keroog ba mu ñëwee ci moom. Jox na ko keroog ba yaakaar naa ni joxle na ko. Maanaam jox ko boo wax mbooloo mi nañ ko jox keroog Serigne Saliou. Waaye bañ koy yóbbu ñu mu ko boole loon li si maam Cheikh Ibrahima Fall teg ngay wan ni Serigne Touba dëgg la ko jàppee woon. Ndaxte dégg naa nee nañ ko def ni ko kat mbooleem secret góor yàlla yi mu ngi lëmu si dënnam bi. Waaw, loolu de mosuñu ko xamee ku dul Serigne Touba xam.
Waaw.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko waxee si Serigne Saliou, moom yàgg naa jàppee ni Serigne Saliou mi moom mooy Serigne Touba. Te soo xoolee beneen mbir muy wane loolu, ndax Serigne Saliou xëy na fekkewuñ ko waaye dégg nañ si nettali yu siiw te yem na maanaa. Ñu ne ni dënn bi di riiree, moom la Serigne Touba dënnam ba daan riiree. Kon day dëppoog waxu maam Cheikh Ibrahima Fall gi si Serigne Saliou. Waaye Serigne Saliou fi ko maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon, moom xamoon na ko ba mu ñëwee. Firndeel na loolu, jàpp na ko bu baax a baax si ñi nga xamante ne moom la jamonoon tel si barom. Xam naa ne sëñ Lamine di nga si ñëw bu baax a baax. Li koy firndeel dinañ si ñëw digganteem ak Serigne Modou Aminta. Loolu nga xamante ne xëy na ñun lu ñu gàtt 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 di si suñu dund gu gàtt gi, yaakaar naa ne am na loo xamante ni yëg nañ ko ci. Jëflante bu yéeme boo xamante ne lépp lu mu yëkkati si ayam gii, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo si njëkk a séddu. Loolu moom ci lu leer la. Lépp lu mu siy sant ak lépp lu mu siy gërëm, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du leen si ëppale. Te xam naa ni su dellu siwaatee sëñ Mamour bu jàllalee vidéo bi, diggante boobu bëgg nañ ko ñëw si bu baax a baax. Ndax di ndono gi ni nga xamante ni moom la ko doon sàmmee moom Serigne Saliou, lépp ngir delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ne tegoon na ko fa mu tegoon sëñ Bamba.
Tubaarkàlla noonu tam, ndax bu fekkee sax waa Rési jàpp nañ ñu ànd ak ñoom ci ba fa Serigne Cheikh Serigne ba ca Serigne Modou Aminta Fall. Waaw, Serigne Fallou Fall, Serigne Modou Aminta mi ngay wax. Am na bis mu siyaare ji ko. Siyaar bu am solo sax tubaarkàlla, ñu ànd ak waa Rési kon ñu won ñu élément Serigne sëñ Modou Aminta bi mu demee woon ci Serigne Saliou ak kàddu ya fa sëñ Abdourahim Fall yëkkati. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay leeram bu baax a baax a baax a baax.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Seen mbégte ñoom ñëpp nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo waa kër Cheikh Ibra, ba ci taalibe yi, ba ci soppe yeeg xarit yi, ñëpp am nañu mbégte, rawatina nag ndigal li bàyyi ko ci yow nii nga yëkkati ko digal leen ko, ñu am ci lool bànneex, am ci mbégte, am ci cant bu baax a baax. Bi nga leen Yàlla, bi nga leen dimbalee itam ba Yàlla dogal na ñu dem ak jàmm, la nga fa bëggoon santoon leen ko, loolu itam def nañ ko seen kem kattan, la ñu mën ak la ñu mënul jéem nañ ko ci ndax bëgg rek mu mel lu dëppoo na ko na mu war a mel. Loolu moom dañuy fas moom ñu bàyyi ko moom la fi nekkee ba Yàlla dogal na defe nañ ni mel na na nga xam ne na la daan mel. Loolu nag kon ñu delluwaat di la ci santewaat bu baax a baax a baax, di la dellu gërëmaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla gën la fay yàggal, nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ba nu ànd koog yow, nga yàgg leen a digal, ñoom it ñu yàgg koo jëfe, te ñi nga leen aaree ba ñoom ñëpp ñu mën a def seen yéene, def seen bëgg ci liggéey santaane bii nga leen sant, ñu def ko te woo ci seen mbooloo, kenn ku nekk woo mbooloo, mbooloo mu ñëw, góor, jigéen, mag, ndaw, kenn walewu ko. Liggéey ren bi moom tubaarkàlla def nga ci barke. Damaa wax ni sëriñ bi ñun danoo xamul wala réew mi waxuñu, waaye sëriñ bi dañu woon bopp. Ndax li tax waxuñu woon boppam moo di bi nga xam ne dañu di bëgg a màggal te tawat soosu ñuy wax naan day wàllaate, te daaw la mu fi yóbbu nit àlaxira, ñuy aar dëkk yi, di aar kër yi, di aar fu nekk ak naan nañ wattante, nañ def ci nangam. Sëñ bi toog ba ñëpp déglu loolu ba déglu, dañuy laaj mbooloo moo tax bu daal nga daal di jekki-jekki daal di joxe baax ba nañu dem xel ko liggéey te wootee ko ni ñu ko wootee. Nit ñi ñoom xamuñu dara, waaye yoo xam nga seen waaw, dem nañu jàmm, ñëw nañu jàmm, te la fa ñëw ci mbooloo mosu fa ñëw ba nga dalee woote ba léegi. Kon noo ngi lay gën a dolli yaakaar, di la gën a dëgëral suñu bopp bu baax a baax, ñu gën a bëgg itam nga gën a dolliwaat ndimbal àddina ak àllaaxira. Waaw, loolu rek lañu bëgg Mbàkke, jërëjëf. Ñoom ñi ngi nii nag, ñoom ñëpp nag ñu ngi lay sant di la gërëm, nga ñaanal leen nag ñoom ñëpp, nga ñaanal leen seen fan gudd ak leen yéen. Kenn ku ci nekk am nga yéen, am nga bëgg, te it am nga taxawaay bu wér a wér boo xam ne bii ñoom seen bopp amul ci kenn, amul mag, amul ndaw, ñëpp ci góorgóorlu, ñëpp ñëpp ci liggéey bi. Sant nañu la bu baax a baax, jërëjëf.
Xam na ni yéen amu leen waxtu, amu leen bis, moom amu leen waxtu wu ndigal ñëwee rek. Xam na ni nii ko sëriñ bi waxee rek, moom mooy suuxat ruu yi, mooy suuxat yaram, mooy suuxat lépp. Ndax fekk na li ngeen war a def lépp def ngeen ko ba noppi, waaye lii di bett bett feeñu ci, def ngeen ko ba defe ko nu kawe njortam. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen sant. Ñu ngi leen di sant ci lii te di leen sant te la ko njëkkoon. Ñu ngi leen di ñaan li ngeen yàgg cee taxaw bu baax a baax. Nee na mi ngi ñaar it mu yàgg ko séq ak yéen, tey ñaar it barkeb ña leen jiitu woon fekk leen ci liggéey bi ak li ngeen séq. Waaw, li mu séq ak yéen, barkeb ña leen ji ñi jiitu woon Fekk leen ci lim séq ak yéen. Ñu ngi leen di sant bu baax. Nañ ñëpp passé di tàllal.
Jërëjëf mbokk yi, tubaarkàlla am na solo trop, muy siyaar bu am solo boo xam ne Serigne Modou Aminta Fall demoon na ko ci Serigne Saliou Mbacké, muy loo xam ne defe naa ku ko gis da nga xam ne ñii sëñ Lamine wone nañ diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, ndax ni sëñ Modou Aminta toogee ak ni mu yare jëmm ji, rafut defut dara, ba bi muy jox addiye ji sax sëñ Saliou nangu koo bàyyi ak moom ngir muy dis ci loxo bi. Da koo gungeeg moom ba fa mu ko teg day lu doy waar la.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Comme jotaay yu mel ni moom ñun net fekk nañ ci lu bare bare bari. Maa ngi fàttaliku ndeysaan sëñ Modou Aminta yoon mi siyaar see sëñ Saliou, ànd ak ñoom sëñ Abdourahim Fall. Yàlla ji taw ba tooy def benn taataan yi, waaye bi sëñ bi ubbiloo bunt yi, sëñ Modou Aminta yem ci moom tolloog taataa bi, ci taataa bi la toog, taataam ndox bi ci la toog. At moomu sëñ Modou Aminta day siyaar sëñ bi, di ko siyaar, di ko siyaar, di ko siyaar ba mu jëntal bi mu daanu jël tekki der gi nga xam ne ci xaftaan bi ci biir la ko takkoon, jox ko sëñ Saliou. Der googu te ku naan Baye Jaw, Baye Jaw, der googu ci moom la mujj. Ndax sëñ Saliou waaw mi ngoog, ndax sëñ Saliou dañu ko woon sàllaaw der gii day deru murit saadix la, kon am murit saadix laa koy takkal, mujj ko jox Baye Jaw. Waaye jotaay yu mel nii ci diggante ñoom ñii ak sëñ Saliou, maam Cheikh Fall junjoon na ko Thiès bi fa sëriñ bi fa sëñ Saliou di dem. Nee nañu keroog kër ndijaay yi sëriñ Thierno Diouf, sëñ Omar Diouf jàngkat, fa la sëñ Saliou wàcc. Daal di laajte daan ne ndax dalub murit am na fi, ñu junj ko xamal ko ne ko ah xanaa ca Thiès fee ca bërëb béré sëñ maam Cheikh nga. Sëñ Saliou nee na ko ne naa fa àgg ca bañ faa yàgg, ndax Cheikh Fall de ku yàgg ca moom ci taalibe bi dina la ci def ni wànqi def gerte la ca am njariñ mu rocc ko, ndax fam lay teg. Nee na keroog ba ma demee bay jéggi raay bi la maam Cheikh Fall yëg ci baatin ni maa ngi ñëw, mu ñuy wàcc leen toogu yi ñu toog ci kaw ca fat naanu yi, sunu yaakaar àdduna ak laaxiraa ngi ñëw de, ca gisagul sëñ Saliou. Laata sëñ Saliou di jéggi raay bi, mu am ci fere yi ñu mu yabal ni leen jël leen xeeti saret yooyu nga xam ne bu njëkk ci leen daan teg buur yi di leen puus, la leen jox ni leen dina gàntal, waaye su jéggee raay bi rek kar leen ko nii ak nii la mel solo nii, ca gisu ko. Dana gàntal nag, waaye lu mu gàntal gàntal teg leen ko ci indi ko. Nee na ban dikkee wax ak sëñ bi ci warom gi mu amoon ndeysaan ak woyof gi baax gi, mu gàntal leen. Ñu ne ko ah dina am nag, ndax Cheikh Fall moo nu ko wax ca nang teg ko ci. Nee na keroog ci taalibe bi ñuy jub si kër gi, maam Cheikh Fall dani mboolem li nga xam se nii ci lay jaar xeddi leen ko, bu leen ubbi buntu waaye xeddi leen. Nee na ba muy dikk dafa gàttandu sëñ Saliou fopp ko, moom maam Cheikh Fall teg ko ci lënd bi, ni ko yow a sëriñ Touba Serigne Saliou de, dégg nga moo ko njëkk wax Serigne Touba, yow a Serigne Touba Serigne Saliou de, gis nga gan ma.
Allahu akbar.
Daane tekk ni ko ah Serigne Saliou, gis gii ma la gis wuute wuute gis ga ma gisoon sa baay Mbàkke Kajoor bis ba ma koy jébbal sama jëmm ji.
Allahu akbar.
Ba mu ko yëkkati ko dënn bi, nee na la ni ko sa dënn bi de yàlla mi ngi may xamal ni ma mooy bàmmeelu secret gaay yàlla yi li nga doon wax léegi. Yàlla mi ngi may xamal ni sëñ Saliou sa dënn bii mooy bàmmeelu secret gaay yàlla yi.
Ku mus a jaar ci àdduna am daray secret ci dënnam, sa dënd bi lañ koy def ci moom. Maam Cheikh Fall tekki ni nee na ba ma yëkkatee sëñ Saliou teg ko sama dënd bi, nee na ku am cër ci Yàlla ca nekk bar sàq, nee na yaa ngi may ndokkeel ci yëkkati gi ma yëkkati Serigne Touba sëñ Saliou teg ko sama dënd bi.
Allahu akbar.
Nee na ba nu àggee it nee na njoowaan la jël teg ci Serigne Saliou. Nee na di ko joow, su ko joowee ba si yàgg mu ni ko ah Serigne Touba Serigne Saliou ndax yaa ngi may xool. Borom xel kom xool ko ni ko sàllaa maa ngi lay xool, mu ni ko man it maa ngi lay xool, man it maa ngi lay xool.
Allahu akbar.
Ñu jàkkaarloo mu neex lool. Waaye ca jotaay ba daa am lu yéeme lu ci am. Keroog maam Cheikh Ibrahima Fall daa àgg ci daan ni ko sunu borom xamal ne ma li gën lépp say loxo lay mujj, lépp say loxo lay mujj.
Allahu akbar.
Daa ni tekk daa ni ko waaye mbaa suñ ca àggee doo ma fàtte, mbaa doo ma fàtte. Borom xel comme ni ko sàllaaw kenn du la fàtte, ndax ku la fàtte Yàlla fàtte fàttelu ko nde moom du fàtte.
Allahu akbar.
Loolu indi Serigne Saliou li nga wax léegi ku musaana sàllawlu sax maam Cheikh Fall dafa am daari usnul ma aab donc yaa ngi may déglu ku naan Cheikh Amar, Cheikh maam Cheikh Amar moo ko jiitu woon, moo ko jiite woon ci mujj. Ba mu ko jiitee ah
Daara jooju xanaa lim ba moo tolloon ci juróom-ñaar. Husnul Maab moo lim bee tolloon ci juróom-ñaar.
waaw daara yi set. Waaw, Cheikhouna Amar moom moo ko jiite woon. Am gone goo xam ne dañ koo xaw a kii tuuti. Ba mu dikkee sëñ bi daal ni ko ana loo def? Mu ni ko man daal damaa xaw a dama doon doxantu ñëw Tuubaa donc ñu kar ma duma. Sëñ bi ni ko sàllaaw jaru ko woon de. Nee woon naa leen dongo bu ciy daw topp xaaju guddi gi sax su ngeen ko dabee ca digg àll ba bu leen ko duma. Sàllaaw de ku ci jóge ci kër googu da lay xamal ne soo xaroon dënn bi sama jëmm ji nga ciy fekk mooy ab gisaguma ci ku dawee ca daara ja dem kër baayam, sama kër gi lay jëm si.
Allahu akbar.
Kon sama xol bi moom moo ci nekk. Ana daara joo jóge? Mu ne ko daaray Usnul Maab ca maanaam Cheikh Ibra Amar rek sëñ bi daan. Waaw. Ko sàllaaw bëgguma ngeen tur woowu ngeen koy tudd di ko sàllaaw de. Bëgguma ngeen di tudd tur woowu di ko sàllawlu.
Te Cheikh Ibra Amar mu.
Cheikh Ibra Amar moom jiite Usnul Maab dong la jublu woon wax. Sëñ ni ko sàllaaw day bu Alaaji bu sama laaka mii sëñ Muudu Mbenda Badiane nettal na ko xam nga ñu toog.
Waaw waaw waaw.
Dem na fa di ko siyaare daan ne ko ah man day alali Cheikh Fall laa damay siyaar si sëñ Saliou. Mu ne ko ah sëñ Saliou kat déggoo li mu wax. Fan yee ñu ngi waxtaan mu ni sàllaaw day Cheikh Ibrahima Fall yore naa ko njukkal loo xam se ni fayaguma ko ba tey.
Allahu akbar.
Donte yokk naa bërëbam ba daane nañ ko yëkkati. Te xam nga lu yéeme laa la bëgg a wax. Keroog ba ñuy yokk bërëbu maam Cheikh Fall ba am na barabu soxna soo xam seen leeruk Cheikh Fall la. Sëñ Saliou na mu waxoon ne na ni barab ba toll. Keroog ba fondement bi jaar ci moom sëñ Modou Aminta Fall junj ko dañu ko sàllaaw moom day sëñ Modou Aminta daane doonu àggale. Ndigal le fa mu jaar rek. Sëñ bi waaye lu mu dugg ci noppam a tax. Keroog barab boobu amoon na sax ñu ci amagu wuute ci famille jaar. Waaye keroog ban fa jaarlee fondement ba ñuy gas ba ak soxna sosu dañ koy sulli teg ne ci ay ati at la fa tëdd. Perkal bi pënd sax di fa. Keroog ban ko junjee sëñ Saliou dañu leen sàllaaw la ma ko war a fay sax day gën wàlla gi joxuma ko waxuma la di ko fay njukkali. Barab ba daal li ma bëgg mooy nañ ko fonk na fa gën a taaru na fa sut.
Allahu akbar.
Ba mu xam ne fàttewu xoolal loolu.
Allahu akbar.
Moom moomu Alaaji bu sama malaaka daal di koy wax sëñ Mudu Mbenn ba yàlla daa ne ko sàllaaw di nee na bokk na ci ñi ko fi bàyyi fii mu toog. Maam Cheikh Fall.
Allahu akbar.
Sëñ Saliou nee na bokk na ci ñi ko fi bàyyi ndax ca jotaay ba ca Cees maam Cheikh Fall da ne ko ah bis boo dikkee bay sëñ Bamba danaa la aar téye la fa ba nga dëgër ba max lu tax nga daanu de.
Allahu akbar.
Ba max lu tax nga daanu. Moo tax nag sëñ Saliou téye boobu maam Cheikh Fall waxoon def na ko. Moo tax ñun ñi ndeysaan ba ñuy doog a sanc Mbaay Fall gi dafa am génn kilifa goo xam damaa woo xam nga ñun dañoo am sens ba ñu nekk Daaru Tanzil leerug sëñ Modou Aminta moo doonoon suñu jëwriñ. Maa ngi koy siyaar sax sëriñ son yi bu Fall Baay Fall sama xarit xam naa ni jombul dinañu seetaan.
Suñu sooy bu Fall Baye Fall waaw.
Yàlla dafa def ndeysaan ma nga Tuubaa Njariñ.
Ma nga Tuubaa Njaareem fi ne.
Yàlla daa def ñu toog am jamono jooju bi ñu tàmbalee mbuub mi mbuubum xel kom mi maa ngi lay nettali lu yéeme. Xaw ma sax lu ma ci dugal maa ku naan Cerno Joxaane ak Taala daal ñoo toog gars yi nañ leen bale kër gi waaye lay ko ay di sikkar di ko def. Ba ñuy sikkar di ko def ci guddi gi am ci ñoom ku dikk ne ma Lamine cey li ma gént bi ma ne ko loo gént? Mu ne ma maa gént maam Cheikh Fall pencum daara ji xel ko lépp doonum ndox. Maam Cheikh Fall toog ci doju rëy kaalawoo kaalu gu ñuul daa ni ana ki naan Lamine Seck Baye Fall. Ñu ne ñu lay wër ci daara ji comme naan Ablaye Gueye moo la gis woonu la.
Allah.
Nee na ba ma dikkee ba ci penc mu ni ko mu ni ma Laminu ma ne ko Mbàkke mu ni ma sàllaaw na nga xam ne maa ngi lay bàyyi xel. Na liggéey bi door tey ngeen tàmbali mbuub mi ak liggéey bi. Daan ne ma ana ñu doon buub tey? Ma ne ko ñu ngi ci biir mu ne ma wool ma leen. Waaye ña bokkoon ca mbuub ma ku ma ci woo ku nekk su dikkee ci penc mi fekk ndox mi kii da ciy dox ni suuf rek dem ci maam Cheikh Fall mu ñaanal ko teg ko tànk ni ko bind naa la, bind naa la. Nee na waaye ca.
Ñu dem régie tuuti, ñu dem régie tuuti ànd ak publicité. Tubarkalla am na solo. C'est.
Jërëjëf Rési ci publicité bu am solo boobu muy Lamp Fall Cash. Tubaarkàlla, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu. Ku dikk rek, maam Cheikh Fall ni la bind naa la. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara Ñiy jaar ci ndox mi di ñëw.
ñooñu dañ doon jaar ci ndox mi di ñëw.
Ku ci dikk da lay teggi loxoom ni la bind naa la. Waaye ñi nga xam ne bokkuñu woon ci mbuub mi, ku ci dikk taxaw ci buntu kër gi, sooy dox ci ndox mi da ngay lab daw génnaat. Yàlla def nag léegi ba mu demee noonu, Yàlla def ma xëy, mu xëy wax ma ko, ma ànd ak moom ci sëñ Son yi ba Fall ñu waxtaanee ko nangam ak i nangam. Ca at moomu Cheikh Fall da ci def baatin ci samay mbir man. Mag ku naan Xaadim Jóob Saalum Saalum. Ñu toog noonu at moomu, ca at moomu dama ne woon su ma sëñ bi yeewee dinaa ñibbi, su ma yeewul dinaa ñibbi, ndax man ñi ma toogaloon ci daal ñëpp yeewee.
Ñëpp dem nañ.
Yàlla def maag Xaadim Jóob ñuy garde jalu gerte yi nga xam dañ koy roñ ca ñagugun. Guddi gi ñaar ñu nekk dañ ciy fanaan. Moo garde ngir jur géeg yu mel noonu. Ba ma ci wéeroo man Cheikh Fall dikk. Rek mu dikkee ñaari xaal la yor di ko peese ci loxo yi. Laminu dégg naa da ngay waaj a dog sa liggéey bi ak ëpp a def. Xanaa xamu ne dangaa bokk ci ñi ma teewal ci xel kom.
Allahu akbar.
Liggéeyal sëñ Bamba amul wàcc. Xanaa xamu ne xaal ji mooy bokk na ci ñi ma ko bayal ren.
Allahu akbar.
Waaw. Ma ni ay gént la rek de, lii de ay gént la. Ngoon gi de ba nu xëyee ma dikk toog ci buntu kër gi. Mu yore ci bale ak tame dikk laa ni ma ay ca nañu tàmbali liggéey bi.
Allahu akbar.
Ma ne ah lii nag junj la, nañ ci jublu. Ci laa defoon waaye daal ni tanzilu ay ca leen li ñu war. Moo di jëf ndigal ba mu tar. Boole koog di buub di sikar. Roy Cheikh Ibra fu ñu mën a ne. Waaju sàkku ñor na nga jóg. Bale yaa ngi ci kër gi na jag. Set setal ko mooy sunu sakk. Nañ ci jàpp képp ku ne. Alxamis ci ngoon ñu négee. Ratu yeeg tameeng fi tege. Loo ci jëf sa jëf jajege. Cheikh Saalihu sangom ñi fi ne. Ak soññante mooy li ñu war. Nanu teel a jóg ca fajar. Ak biddanti moo lu ko jar. Gaa ñi farlu leen fi ñu ne. Ginnaaw dongo yi xamul woon doxin bu mel noonu. Mu ne leen nag mbuub mi kum newul ci sa xol. Bul ko weddi ndax wuyuful. Noppalul sa koñ butuxul. Ñun ñu set setal fi ñu ne. Dang daan ni Serigne Thierno moo ko tabax. Cheikh Fall digle mbuub mi maa la ko wax. Man ma sos kuréel bu ca sax di ci soññi bépp gone. Kon luñ ci yéene Yàlla nañu am. Yéene jooju fu mu mën a jëm. Am ngërëm yu ànd ak ndam. Amiin war na képp ku ne. Ñu dem ba amaat ci beneen médaille nag. Fi nekk nii soo may laajte ci dongoy Sëñ Saliou nii leen bàyyi Fallu Sëñ Saliou. Waaw. Sëñ Assane Mbacke xam naa mi ngi may seetaan. Sunu musaana toog ndeysaan day jekkee ni ma Lamine, ma ne ko Mbacke. Mu ne ma cëy jëkkëri góor ñi, ma ne ko mooy kan? Mu ne ma Cheikh Fall. Xam nga ni kenn képp ko xam ci àdduna. Ma ne ko Mbacke kan la? Mu ne ma kenn képp ko xam muy Serigne Saliou. Ma ne ko Mbacke lu tax nga wax ko? Mu ne ma lu nëbb ak lu feeñ. Li ci kaw ak li ci suuf. Luy meññ ak luy ruus. Borom xel comme la ko Yàlla xamal. Ma ne ko sëñ Assane foo teg loolu? Mu ne ma xanaa xamu ni sama genn wàll gi man Serigne Saliou Mbacke la. Sama genn wàll gi Cheikh Fall la. Sëñ Assane Mbacke moom mi ngi dëkk ndeysaan fii ci Géejawaay rek. Mi ngi fii ci Géejawaay. Ci wetu marché bi. Jombul mi ngi may seetaan. Yàlla dafa defit maag moom ñu ànd ci dund lu baree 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 bare bare. Xam nga du benn yoon rek la ñu wax Serigne Saliou ni ko gaañaa ngay dund foofu maam Cheikh Fall. Am na beneen yoon boo xam ne ba nu dikkee booba dafa fekk ma def ay njab si kereng ay njañ. Laxasaa Mag waaw defoon na ay njañ.
Defoon ngay njañ.
Te daara ja ndongo yi moom fi mu ne xam nañ loolu. Ba ma dikkee jub sëñ bi mu ne ma sàllaw di gaa ñi nee noon gone yi jàngatum xasida dañuy sikkar rek. Sikkar sax baax na waaye nu mu demee. Ma ne ko Mbàkke ñoom ne dañuy wax rek. Waaye li wir ci wuur mooy Cheikh Fall laay roy bëgg ko waaye ëllëg yomal xiyaam. Dex yi nga xam si ne moom la gaañi di galanu yi dem ci àjjana. Man dex gu ma galanu gudul sag dex. Mbàkke balla dama ciy paccax paccax jàll. Ku dul sag dex du ma ca dëpp du ma ca naan. Waaye Cheikh Fall mii may roy kat sa jëmm ji képp laa ko gis te ku ma noppee gis ci sa jëmm ji ba. Keroog sëñ bi daa daanub jël. Daa daanub jël. Keroog day baamtu di ko wax. Sallaahu cër bi ma am ci moom kenn amu ko ci de. Waaw. Cër bi ma am ci moom kenn amu ko ci. Te xam nga dafa am ku naan dafa am koo xam ne Baye Cerno kan lañ koy Baye Cerno Gasaan la dëkk. Baye Cerno sëñ Cerno kan Gasaan. Ñu faa musa dem mu ne ma yow moom nuru nga Baye Fall lool di taalibe kan nga? Ma ne ko taalibe sëñ Saliou. Mu ne tekk daan ne ma dama laa tegoon sax taalibe sëñ Modou Rokhaya. Xanaa Cheikh Ndigal lañ naan sëñ Modou Rokhaya. Cheikh Ndigal lañ naan sëñ Modou Rokhaya.
Waaw, sëñ Cheikh Rokhaya.
Waaw, sëñ Cheikh Rokhaya. Ma ne ko waaw moom day ñoo bokk sëriñ ma ak moom. Ndax jox na ndax Sëriñ Saliou lay jox boppam fi mu ne ci joojee jamono. Mu ni ma ku ni la moom la ko jox? Ma ne ko waaw moom la ko jox. Mu ni ma benn tegtal nga ci am? Ma ne ko waaw ndax Cheikh Ndigal 3 at rek la def ci Sëriñ Saliou.
Ba fi sëñ bi jógee ba mu delluwaat Daaru Xuddoos, dani la ma maam Cheikh Fall sasoon def naa ko. Kon tax mu ne nee na dafa dese woon 3 at ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom laa doon mottali ci Serigne Saliou. Nee na nu jaa ngeen jëf ca jaajëfam jooju mënta ñàkk ci sunu kër.
Nee na ñu day fe bi loolu ma def. Yëg na ne moom nee na feesal na ci del maa ngi moom mii la ko nettali ci làmmiñam.
Mi ngi noonu.
Suñ seen digal waaw.
Waaw, mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall
Te nee na lu ko gën a nee na lu ko gën a neex ci àddina nag mooy dem gim dem ci sëñ Saliou.
Mooy dem jëm ci Serigne Saliou. Waaw, parce que sëñ bi maa ngi ci.
Kon mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu nañ bàyyi xel téléphone waa kay. Am na ci ñooñ dañu ko ci mel ne Baye Sëñ si la Baye Fall, waaye ku ci mel ne Baye Càmba Càmm bëgg Saliou, ñoom ñu ngi taxaw boobaak léegi jotaay bu rekk leen ñor, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. 88 628 19 07, 33 828 52, waaw, 33 820 824 52 81, waaw, 824 52 81. Képp koo xam ne rek bëgg naa barke jotaay bi, bisimilah. Nga
Waaye sëñ bi, suba day bis bu yéeme nag. Bis bi Serigne Saliou Mbacké feeñ jamono ci Zahir.
Si.
Bis boobu mooy bisub yërmande, mooy bisub mucc, mooy bisub leerug jamono, mooy bisub tàbbi àjjana, mooy bisub yeesal si jamono, mooy bisub Serigne Touba la ko Yàlla diggoon mu jot ci. Ca maam Cheikh Fall doon ko firnde ci boobu bis. Xam nga Serigne Saliou du taawu soxna Fat Jaxate way juróom bu jigéen. Déedéet, am na ñetti mag. Am na Serigne Abdul Xuddoos ak soxna sëñ Abdul Xuddoos ak sëñ Abdul Baaxi ak soxna Taaxir, ñu naan ko Taaxiratu Mbàkke Taaxir. Ñoom ñooñu xam nga kenn taxul mu guddi ci fan. Sëñ Tuubaa ne woon nan denc nan dendale seen ñetti barab ya ca ndaam.
Ci.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne daa am ku ma Yàlla diggoon. Ñoom ñett li ñuy kéemtaan yëpp matuñu ko ma Yàlla diggoon, dañoo mottale ko ji saa suñu matee dikk. Ki ma Yàlla dig kooku mooy sama ñaareelu jëm.
Ci.
Ban demee ba jël sasin 1915, am na ñu naan 1914, waaye 15 a gën a wér ndax moom la sëriñ Alaaji Mbàkke ak sëriñ Abou Guèye ak ñu bari wax.
Bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum mbokk mi. Dafa mel ne am na kuy fëgg.
Waaw, maa leen di siyaar baax.
Waaw, bisimilah.
Waaw, Mamadou Diop laa tudd. Maa leen di siyaar baax.
Tur bi naka la?
Mamadou Diop, Mamadou Diop.
Tubaarkàlla. Mamadou Diop.
Maa leen di siyaar baax nag tey.
Waaw, santaat bu baax, santaat bu baax Diop.
Ah, dañ daan rafetlu émission bi rek.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Maanaam di siyaar sëñ Lamine Seck moomu. Doon wala rëy sëñ Assane Mbacke.
Tubaarkàlla.
Maanaam dañoo daanu fi ñu toll nii ndax dañoo gis lu daw suñu yaram.
Est-ce que.
Maanaam ku mel ni njabootu maam Cheikh Ibra boobu ñu gis ñu sukk ci kanamu Sëriñ Saliou.
Tubaarkàlla.
Maanaam loolu dafa ñoo yóbbu fu doy war. Maanaam fi ngeen ma yóbbu man it kawe na trop. Maa ngi leen di ñaanal daal ci doole Sëriñ Saliou ak maam Cheikh Ibra.
Amiin.
Yàlla nañ ko suñu borom defal.
Amiin.
Di jaar sëñ Lamine Seck bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Waa kër sëñ Kalaam sëñ Saliou lan. Xam naa dafa ñëw gise sax, xam naa da koy fàtte rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jërëjëf Diop.
Mooy kër ku mel ni sëñ Assane Mbacke.
Jërëjëf Diop.
Waaye daal maanaam tey moom dañoo yóbbu daal ci sori daal ba sëñ Saliou. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, tey ñaanal waa kër maam Cheikh Ibra yëpp.
Amiin.
Amiin, amiin.
Di jaar nag sam benn mbokk taalibe.
Amiin.
Sëñ Abdourahim Fall muy
Amiin ak sëñ Saliou.
Amiin, amiin.
Ñoom waa kër maam Cheikh Ibra lan, waaye ñu bëgg Sëriñ Saliou la.
Tubaarkàlla.
Naa ne sëñ Abdourahim photo moom jëmmam jooju ma gis ci télé bi sax moomu gën a yóbbu. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ci doole Sëriñ Tuubaa.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Ngeen bëgg ren ba déwén rek seen borom defal leen. Di siyaar baax nag soxna Jaara Cissé.
Jërëjëf, yàlla na nangu siyaar bu baax.
Jërë ngeen jëf sëñ Lamine.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf sëñ Mamadou Diop. Tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf. 88 628 19 07, 33 824 52 81. Mboolem koo xam ne rek ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, bisimilah. Waaw, asalaamaaleykum.
Verrouillé. Pour annuler, composez le 75.
Waaw, kooku dafa mel ne egseegul. Di siyaar bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, comme ni ñu ko waxee, soxna Seynabou Thiam Baye Fall.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi bu baax a baax a baax.
Cheikh Lo duñ ko fàtte.
Sëñ Cheikh Lo Baye Fall moom itam tubaarka Baye Fall bi sëñ Moussa Niang.
Waaw.
Di ziar bu baax sëñ Talla Niang. Waaw, ak mboolem njabootu sëñ Mourab Lay gi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh Bintou Fall.
Sëñ Cheikh Bintou Fall moom sëñ Mourab Lay, ñu ngi koy ziar bu baax. Baye Laat Fall di ko ziar bu baax a baax. Baye Mouride Diop fàttewuñ ko. Sëñ Idrissa Diop moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Wallaay wallaay.
Di ziar bu baax nag Mamadou Ndoye Diagne ñoom ca Sandaga ak sëñ Jili Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waa kër Cheikh Sérif Assane duñ leen fàtte.
Di ziar maam Lamp Fall ak maam Ngunda ak Baye Sakk ak soxna Jëbbu Fall. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, yëkkatil kàddu gu tuuti kooku.
Sëñ Mbàkke Fall. Sëñ Mbàkke Fall waa ci sama
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Naka la ko ziare.
Jaajëf, jaajëf.
Ñu ngi leen di ziare bu baax, kontaan nañ.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi leen di ziare.
Fayal télé bi te déglu ci téléphone bi ndax mu leer. Waaw, bismillah.
Waaw, ma ne sëñ Saliou moom day suñu soppee lool. Ñun ndaw ñi daanaka moom lañ gën a ay mbiram lañ gën a xam. Waaw, kontaan nañ ci xam waxtaan wi jaar na yoon, xam-xam bi leer na. Tey nag ñaan yàlla na Yàlla fay.
Amiin waay.
Ci barke Seexul Xadiim.
Waa kay, jërëjëf.
Baax na si ñu naan Yàlla.
Tubaarkalla, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf, di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi. Jërëjëf. Bismillah, bismillah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Bismillah. Mën na kooku génnaat na. 88 628 19 07 33 824 52 81. Asalaamaaleykum. Waaw, bismillah sëñ Lamine.
Waaw, maa ngi woon fu yéeme ci li waral jotaay yi fan yi yëpp ngay dégg télé bi gaañ di teg mbirum ku tedd gi sëñ Saliou.
Daf mel na am na ku ne ci bunt bi. Bismillah mbokk mi.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi siyaare de bu wér.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar kooku.
Man la Amadou Diop, taalibe sëñ Cheikh Fall Mbow.
Ah, tubaarkàlla sëñ bi Diop.
Waaw, ñu ngi siyaare bu wér.
Jaajëf, alhamdulilah.
Di teewlu émission bi bu baax.
Tubaarkàlla.
Man nag damaa bëriwul lu may woote, tey laa mas a woote sax ci rajo wala kii, damay teewlu rek.
Waaw.
Waaw, waaye ci mbiri Cheikh Fall ci sa ak sëñ Saliou daa am tuut lu ma la ci kalkom bi mujj ji ruuj bi. Waaw, man sëriñ Cheikh Fall Mbawar ca laa nekkoon daaraam ci fi ñu doon liggéey. Waaye dama toog sëñ bi ci néegam ca xel koom ñu wàcc, mais daanaka fu ma xool ci néeg bi rek Cheikh Fall laay gis. Ma wax ko ma ne ko man de sëñ bi damaa yéemu, ndax fi ne daanaka fu ma xool ci néeg bi rek Cheikh Fall laay gis. Keroog yëf ya doy na waar lool, ndax xaw na ma jaxasoo. Mu ne ma daañu la dolli ñaan bu baax Fall. Ci la photo boobu mu kaalawu nuroog Cheikh Fall.
Waaw.
Am na ñu nee nañ ma ci la ko defee, waaye man daanaka yëg xamatuma lu xew. Waaw, keroog ba ñuy jóg xel koom ja ba muy jeex, sama oto dañ ma koo indil, ci oto sëñ bi lañ ma dugal.
Ci daf mel ni dafa génn tubaarkàlla. Li wax lu am solo. Waaw, li wax lu am solo. Bismillah.
Waaw, mi ngi noonu, mooy li ma doon wax léegi. Ci feeñ googu mu feeñ, nga xam ne moo waral fan yii yëpp télé yeeg ñëpp di ci wax. Muy feeñam jamono. Feeñ googu moo leeral jamono, indiwaat naataange ak xiiwal. Ñett ñooñu ma la wax, Sëriñ Tuubaa dafa junjoon ni dañuy mottaliku ji. Suñu matee sama jëmm ji nanu dikk ci suñu dikkee toog. Coow la nag ma nga am ci 1915 jël sa si.
1915. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Modou Mamoun Ndaw Baye Fall.
Yëkkatil kàddu gu tuuti te wàññi téléphone
Sëñ Modou Mamoun Ndaw Baye Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar kooku.
Ñu ngi lay siyaar, kii benn ndongo la, ndongo si. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu siyaar. Bismillah.
Maa ngi siyaar Serigne Aline Badara Ndim moom.
Tubaarkàlla.
Ak jëmm jooju nga dalal.
Sëñ Lamine.
Nag li ma doon wax Aline Badara Ndim rek, yéen barki Cheikh Fall, yéen Baye Fall yi ñoo leen war a fay. Barki Cheikh Modou Fall, ndax fi ne nii da ngeen def ci liggéeyu Cheikh Fall loo xamante nii. Dañuy ñaan ci màggu Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkàlla.
Cheikh Ibrahima fayal leen boppam barki Cheikh Fall. Ndax li ngeen di def nii dafa lot si jamono ji. Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkàlla.
Maam daal fi ne nii suñu xoolee fees lool. Ak wane ngeen wane jëmm ji tedd jooju nga xamante ni yaakaar na lool pour moom. Ñu suñ Modou Minta siyaare bi ñu dem siyaare bi yaakaar yi teem ak ëllëg. Maam dafa yéeme daal.
Wallaay wallaay.
Xam nga suñ Modou Minta ku ko gis na mu toogee tey jii ci kanam suñ siyaare. Li ñu wane sànq. Xam nga suñ Modou Minta doon jàngale. Barki Cheikh Fall doon jàngale. Ndax daan faral di wax naan ab néew kat bu toogee ci kanam du yëngu, ab néew du yëngu. Waaye loolu moom ab njàngaleem la. Waaye fi mu ne nii daal barki Cheikh Fall xol bee fees Aliou.
Barke Cheikh Fallou.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Yow Mamadou Ndaw, ñu ngi lay ñaanal.
Amiin.
Ci sa barke maam bu màgg wa.
Amiin.
Muy maam Cheikh Ndaw. Yàlla nga dund bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin, Yàlla bool na ko.
Jëmm jooju nga dalee ñu ngi koy.
Amiin, amiin, Yàlla bool na ko.
Koy siyaar bu baax.
Amiin.
Alioune Badara Ndim it moom maa ngi koy siyaar bu baax. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, barke Cheikh Ibra.
Yaa ngi jëf rek, Yàlla Cheikh Fall taxawaay Yàggal taxawaay.
Amiin. Amiin, jërëjëf.
Barke Cheikh Modou Fall, ñoo ngi siyaar nag suñu Cheikh jëmb.
Yàlla Yàlla nangu ziar bu baax.
Ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall njëkk a tëwër.
Amiin, barke maam Cheikh, amiin.
Di siyaar Cheikh Sidi Moukhtar, sëñ Moussa Fall Mbar, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, barke maam Cheikh, amiin.
Mboolem njaboot Cheikh Modou Falilou Fall gépp.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi ñoo ngi siyaar sëñ Cheikh Mbuub Touba amoo kat ñëpp rek. Jaajëfati.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jaajëfati.
Jërëjëf. Kon kooku moo doon sax ki mujjee ci ligne bi. Dafa mel ne xam naa ñu bëri ñu ngi taxaw sax, waaye jotaay bi xat. Di ziar bu baax mboolem ku amoon yéene tàbb si ci jotaay bi. Te xëy na xataay jotaay bi tax ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn nag. Di doon lee ñaanal bu baax Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ziar bu baax Serigne Mountakha, moom itam suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp nag. Di ziar taalibe yëpp, fàttewuñ waa kuréelu auditeurs yi, di leen ziar bu baax a baax. Suñ ci tuddee ku ci mel ne sëñ Mbaye Diaw Baye Fall rek, dafa mel tudd nañ ñëpp. Di fa ziar bu baax Baye maam Lamp Thiaw ak ñoom Baye Fall Ñing Yoof, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar Baye Moussa Kalamula ak mboolem rek ñi nga xam ñi ngi topp jotaay bi, bàyyiwuñ kenn. Soxna Daba Fall ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar soxna Mariam Bey, moom itam nekk fële ca Pikine, bokk ci kuréel auditeurs yi, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi bu baax a baax a baax. Di leen ziar baax te di leen ñaanal. Di ziar bu baax soxna Jëb bu Fall nag, moom itam di topp jotaay bu baax a baax. Fàttewuñ itam soxna Xadi Njaay, moom it nga xam ne lii sëy naa leen moom moo ko def, di jàmbaar lool ndeysaan. Di ziar bu baax nag Cheikh Baye Góor Ndaw, moom tam nga xam ne moom it moo ci jaar ba mel ni ak sëñ Amdi Ndaw nekk foofa ca gendarmerie Ouakam, di ay téer nekk di kër Serigne Fallou Couture. Ñu leen di ziar bu baax, am di ndaw ñoom jàmbaar leen trop. Sëñ Lamine, yaa ngi woon fu doy waar. Mooy la Cheikh Ibra wax ci ñëw jamono Serigne Saliou ak bi mu ñëwee jamono, yenn ci la ca xew. Ndax danaay faral di dégg sax koo xam ne dafa mel ne dafa wax ne sëñ Saliou mas na ko jox defar ndab nii ci loxoom bu tedd bi, ne ko demal fee yaa diw ngeen xewlu. Nee na ba mu ne bëreet jóg, sëñ bi daf ko ne sàllaw lu ngeen bëgg na ngeen ko ci fas, te xam ne lu ngeen ci bëgg di ngeen dajeek moom. Waaye nee na moom daa wàññeekuwaat ñëw ba tiim sëñ bi, ne ko man de Mbàkke leen rek laa ragal, te maa ngi ñaan nga ñaanal ma ci ba bu ma dal. Nee na sëñ bi ne ko loolu mu ne ko dee dem sawara. Nee na sëñ Saliou ne ko su yeboo nga dem te lekk te fas li nga bëgg. Daan na ko yombal xiyaam nit waaxu jëm safara. Ñu ne kee mook sëñ Saliou bokk nañ jamono booy murus.
Ndeysaan.
Waaw, te defe naa ne
Waaw, xam nga loolu muy firnde li ma la wax léegi. Ni la teewuk jamonoom mooy joñuk sawara. Teewuk jamonoom mooy naataange àdduna.
Ci
Mooy muccu jaam ñëpp nag àdduna ak alaaxira. Sëñ Saliou tolluwaayam weesu woon na ab murit. Waaye ñi gëmul sax, Yàlla seede nañ def leen doon dimbali ci leeram googu ak baax gi. Xam nga ñi dañ ni 1914, ñi ni 1915. Waaye 15 a gën a wóor. Sëñ Assane Mbacke nee na 15 a gën a wóor. Xam nga léegi xamante ne kii dafa indaale yàq bi nga xam se ni maanaam moom la sëñ Touba doon wër. Nee na ba mu feeñee keroog sëñ Modou Lamine Diop ak sëñ Makhtar Bintu Lo ñëw. Soxna Faat Jaxate amati na gan. Ñi dañ def ko bind ci kayit, ñi ne ci suuf, waaye saari xale bind comme ni ma ko waxee woon. Dégg naa keroog am na sax mag ñi ñu doon ñëw, ah soxna Faat Jaxate ginnaaw ko kum am nga dem. Sëñ Tuubaa ni leen kii bokku ci. Mag ñi nee neen sax keroog Sëriñ Tuubaa def na lu musta def. Ndax nee neen keroog la ñu mus a gis Sëriñ Tuubaa tas ay kaalaam. Ba mag ña gis xar kanamam nam meloon ak ne mu jibe woon ba daj. Nee neen Sëriñ Tuubaa da daan muñ rek, waaye keroog ba nga ko xibaaree feeñu borom jamono, ci la Sëriñ Tuubaa musa reetaan ba ay dégg jëm feeñ. Ngir ganek àdduna ak Seydina Sëriñ Saalihu Mbàkke bi. Nee nañu keroog it sëñ Asan Mbàkke mus na may wax ni ma sàllaaw day may yi romb na foofu. Ma ne ko Mbàkke lu tax? Mu ni ma am na benn teen bu nekkoon ci njariñ, ñu naan ko Badar. Nee na teen boobee ne nu keroog Sëriñ Tuubaa yàgg naa bëgg mu bënn ba koy ñaanlu. Waaye fajar gi Sëriñ Saliou Mbàkke feeñee jamono, teen boobu moo bënn boppam ba yow laa ngaan ci ngir mbégteem Seydina Sëriñ Saliou. Nee na nu keroog sax sëñ ma Lamine Diop Dagana mel na ni am na lu ko dikkal, xamal ko ni ko ah kii de sunu borom nee na bég na ci tur yi, bég mu ci musta bi lu ngeen ñaan mu defal leen. Nee na ma mel ni damay ñaanal sëñ Saliou, waaye ba ma koy ñaanal sax day am na lu ma ci jublu woon it mooy ñaanal sama bopp.
Waaye li fil sama lamiñ ba ma koy ñaanal waaye naan ab xaalanaa bi fadlihi saaliha baaxil lanaa jaada bihi saaliha ab xaa u shamsi fi shamaahi dari yajxulu minu wajhu kaaliha waaye ab xaa u makki miilan loo hadiya u mubaarakal mustashaxan faaliha. Nee na nu bis boobee Sëñ Tuubaa bég na ci mbégte moo xam ne nee na nu keroog lépp lu mu xam ci bernde ak mbégte ak lu baax def na, waaye da ko boole woon nag di dox ci kees njaareem naan ki ma Yàlla doon dig dikk na. Ca loola mi ngi am ci bisu suba bi, ki ma Yàlla doon dig dikk na. Nee na nu mu doonoon koo xam se ni maanaam am na kimtaan yoo xam se ni kenn du ko dul nett ci tel, waaye mu teel a man xaside yi. Ndax xaside yi Sëñ Tuubaa yi ngay gis bari na ci yoo xam se ni Sëriñ Saalihu Mbàkke ba muy toll ci maanaam mbirum ndaw nga xam se ni yooyu lu muy jaar la, waaye Sëriñ Saalihu moom yooyu bokku ci, ndax Sëñ Tuubaa mu dellu si la. Nee na noo maanaam mag ñam ba ni suñuy jàng xaside yi ci biir kees gi, moom moomu kat soo ko roggantee mbaa nga teg ko ci suuf bi max naa xaside yi ñuy jàng da koy àndandoo ak ñoom. Ca booba daanaka mën naa ne maanaam ndawe na lool ci zahir booba maanaam tolluwaay yi ñuy wax maanaam tout tànk lool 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 ci la Seydina Serigne Saliou nekk.
Tubaarkalla.
Waaye booba moom man yooyu lool nga xam ne feeñu jamono googu mooy del si suba. Soo gisee gaañu loo waaye laax fi mu toll nii nag maanaam suukare ko Sëñ Saliou mbaa nga farale ko bis boobu suba la.
Tubaarkalla.
Léegi nag gaañi maam Cheikh Fall kenn ëpp ko ci wàll, ndax moo ni ko woon yaay Sëñ Tuubaa.
Tubaarkalla.
Bis bii maam Cheikh Fall ko njëkk a joxoñ. Kon nag bis bi suba la. Gaa yëpp war cee jàng xasida, war cee jàng Alxuraan. Ma ciy siyaar dongoy Sëñ Saliou ndax suba dañ koy def Wakaam. Dañ koy def Wakaam ci njiitu Sëriñ Tamsir Ñang ak Sëriñ Xaadim Gay gëm sama xarit boobu, xam naa mi ngi seetaan. Gaa yooyu ñoo ko def suba Wakaam. Xam naa ñi nga xam ne dañoo bëgg lu leen gën a leer ci Sëñ Saliou, Sëñ Abdou Ndiaye jëwri nag ñoom ñëpp nan fa teew. Gaa yi nan ko leeral waxtaane ko, di siyaar mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi, di siyaar waa Touba ndax dongo yëpp fi mu ne ñu ngi ñuy seetaan. Di siyaar ñëpp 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 mbokki taalibe yi. Xam naa ne temps beeg ni mu xonce moo tax duñ mën a lim, waaye ñu siyaar Sëriñ Assane Mbàkke nag, sama xaritu bopp. Kooku su ma toogee fii mel na ne moo fi toog.
Tubaarkalla.
Woote bi damaa bett waaye damaa bëggoon maa ngi moom ñu jàkkaarloo.
Ñu jàkkaarloo, incha
Ndax keroog ba ñu taxawalee télé bi rajo bi Touba ba ne dongoy Sëñ Saliou yi mënuñ cee ñàkk njariñu tarbiya, maa ngi moom ñoo jóge xel comme ñëpp dikk teewal fa dongoy Sëñ Saliou.
Tubaarkalla.
Keroog émission bu ñëpp ko doon soow, macha Allah.
Alhamdulilah,
Maa ngi koy siyaar bu baax a baax ci marché Njaaréem, di nuyu mbokki taalibe yi ñëpp rek.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Lamine, sant nañ bu baax a baax nag. Tubaarkalla, jotaay bee xat waaye xam naa dañ koy yaatal bu baax a baax beneen yoon incha allah ak Serigne Assane Mbacke. Jërëjëf sëñ Naali waaw.
Moom sant nañ ko bu baax te gërëm ko, wax dëgg Yàlla liñ doon xaar si moom yëpp gis nañ ci lu kawe suñu jot. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal ngërëmal Serigne Saliou gu sax dakk dootul dakk benn yoon, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar bu baax di si ziar nag kon bisu Serigne Saliou bi ñii di ay cheikhu Serigne Saliou, ku si mel ni Serigne Cheikh Béthio Thioune min si miin ak Cheikh Abdoulaye Camara moom Serigne Saliou, ñu ngi koy ziar, di setu maam As Camara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye nag sëñ Mamour, xam nga ni tey Yàlla dogal ñi ñuy gis si plateau bi ñu nuróole yi nga xamante ni kat mbokki taalibe yi nga xamante gëmuñu lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall, gis ñu li ñu liggéey nu xotti lii, ku su mel ni soxna Khady Ndiaye. Waaye te sëñ Amdi Ndaw ni moom lépp lu jëm si wàllu taaral gi moom borom mooy sëriñ sëñ Fallou Couture la yaakaar naa, nekk ca Wakaam, moo ñu defal li ñu mel nii. Xam naa écritel baa ngi noonu ñuy gis si télé bi ak ay numéro téléphone am. Di leen ziar bu baax a baax. Soxna Aïda Diop Baye Fall duñ ko fàtte, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, waaye yaay Aïda Tall duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom Baye Cheikh Tall Gallo. Di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Baye Cheikh Ndiaye moom taalibe Serigne Cheikh Soda Fall, moom sëñ Modou Aminta, nu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar mboolem ahlul Baye Fall, fàttewuñ kenn. Ngeen xam ne fan yi di ñëw incha Allah du yàgg daal dinañ dikk ak yéen si yenn si ay jeexitu maam Cheikh Ibrahima Fall si yenn barab yu faj faram fàcc ko, rawatina ca Ndar ak sa Touba. Di la jaajëfal bu baax a baax Mamour Ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Naalim, jërëjëf sëñ Lamine Seck, sant nañu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ziar bu baax maa Ibnu Samb, di ko ziar bu baax a baax, di ziar waajuram soxna Xadi Diop.
Seen bis bu am solo bi.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Maam Lamp ñoom ak di ziar baax sëñ di Xadi Fall ak mbooleem ñi nga xam ñoo àndoon ca bis bu am solo boobee. Di ziar Baye Moustapha Seck ak kàddu ya fa jib du am solo lool. Di ziar soxna Ami Guèye, soxna Ami ñu gën ko xam soxna Ami Diop parcelle, moom itam ak borom këram sëñ Ndiob Ndoy, ñu ngi leen ziar bu baax. Di ziar mboolem ñu doon topp jotaay bi, fàttewuñu maa Ibnu Samb comme ni ñu ko waxee, ak soxna waajuram soxna Ndey Xadi Diop, leen ziar bu baax a baax. Di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jotaay bi. Baye Idrissa Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Baye Mourid moom itam, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi Te it di xam naa incha allah dañ koy laytaay, dañ koy tëjee sax la ñuy wax ak kàddu Baye Moussa Kàllaamullah, moom itam muy wolofal way yoo xam ne woy na ko Serigne Saliou Mbacké gannaaw boo ziaree mboolem njabootu Serif Assane gi.
Ni nga ko waxee, njabootu Cheikh Chérif Assane gi, dañu bëgg see dellu si waat tuuti rek. Ndax xam nga ñoom bis boobu nga xamante ñoom lañ dara jaale woon Cheikh Chérif Assane ca ñaari rakkay Ndar ya. Délégation bu am solo bu ñu si def si turu Maam Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane. Maam Ngunda ak ñoom Maam Ngunda Fall ak sëñ Abdou Chakor Fall. Ziar mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane gi, tàmbale ko sëñ Amdi Khady, ñaanal ko mu yàgg fi lool, jàmbaar la te wér. Moom sëñ Amdi Khady ak mboolem waa kër Cheikh Chérif yi ak mboolem taalibe yi si keroog taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxawee nañ ko si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall googu, kooku duñ ko fàtte benn yoon. Di ziar bu baax Serigne Assane Ndiaye ak waaye juróom di soxna Aïda Diop Baye Fall, waa kër sëñ Cheikh Fall, waa kër sëñ Cheikh Fall. Kon sëñ Cheikh Ndigal di leen ziar bu baax a baax. Kon waaye sëñ Ibou sa Diop ni nga ko waxee ak ki nga xamante ne rek mooy Baye Mouride Diop, ay jàmbaar loolu di ñu jàppale si jotaay bu baax a baax, ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ.
Waaw, may siyaar nag sëñ Mbaye Ndiaye, dongob Serigne Saliou. Moom it xam naa ne ndeysaan mi ngi ñuy seetaan, sama wóllëre bu baax la. Moom it bi may ñëw mi ngi may woo, moo ma doon woo noonu ci yoon bi ni ma ñoom it ñu ngi koy kii ak ñoom soxna Awa Joxaane, ñoo ñi nga xam ne seen kër googu fa laa jaar laata may ñëw. Dongoy Sëñ Saliou du ma leen mën a lim, waaye ñoom ñépp rek, ñoom ñépp rek, dongoy tarbiya Sëñ Saliou yëpp rek, rawatina Baye Fall yi Sëñ Saliou yi nga xam ne mooy sama waa kuréel ba, ñoom Abdoulaye Ndiaye Baye Fall, ñoom Abdoulaye Ndiaye Sambe, gaa yi yëpp rek Baye Fall yi Sëñ Saliou ñu ngi ci biir, di leen siyaar, di leen jox rendez-vous suba Wakaam rek incha allah.
Jërëjëf, di siyaar ñi ñu àndaloon jotaay bi yëpp na ku ci mel ne Abdallah Baye Fall, sëñ Mbacke Madina Seck, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar Chila, di ziar bu baax Matar Zeto, sëñ Assane Fall, ñoom ñëpp di ziar nag sëñ jëwriñ Alioune Thioune ci jotaay bu am solo bi nga xam ne jotaay yu am solo yi nga xam mi ngi koy taxawal ci Lamp Fall, ñu leen ziar bu baax. Kon Baye Moussa la ñuy àndal moom itam ci woy yu am solo yoo xam woy na ko Serigne Saliou Mbacke. Bismillah.
Sëriñ Saliou ku ci tey jooy la nu lu tag bi na bu na bun gisate sun sang ba yow mal xiyaam la te yow xamal Sëriñ Saliou Mbacké ci rëy na seere ko kon murid seere ko ku mel ni moom amatul. Sëriñ Saliou yëglu woon du dem bilaay kon ñu dem mu des nanu moom ka doon ne bes mu del fi ku ni defal Sëriñ Saliou. Jërëjëf Sëriñ Saliou. Ate Yàlla jirim bi foo jamate miskin bi noy defate laa ko lay joxate ca Saliou ñibbi na. Bay Sall fekki na baayam ay sunu waaja dem na. Ate Yàlla jirim bi foo jamate miskin bi noy defate laa ko lay joxate ca Saliou ñibbi na. Bay Sall fekki na baayam ay sunu waaja dem na. Bay Sall dani te juuti la jooy yuuxu ba far xalamba njanaawi sama ñi ngi jooy Seex Saaliw ñibbi na. Bay Sall fekki na baayam njanaawi sax ñi ngi jooy. Bay Sall dani te juuti la jooy